Da ngeen ubbi armoire bi rek mu daanu.
Ah, nii dana
Ngeen ne ko yaay dem. Waaw, loolu day am.
Ayca Thiom, bu fekkee voilà micro bi baax na, ñu bàyyi voilà, ñu bàyyi imam mu daal.
Mënu ma ko bañ a wax balaa may dugg ci loolu.
Ngoone baax na. Jërëjëf.
Waaye moo tax bu la nit tuddee kër fii may ko mami.
Waaw.
Nga kontaan.
Nangu naa.
Waaw.
Su kenn waxee sans limite lay topp, nga kontaan. Bu keneen waxee Pa Ousmane baax na, nga kontaan. Seen invité bi ñëw na ci jàmm, nga kontaan. Nabou moo combat, nga bañ.
Jërëjëf.
Yow nag fi ngeen jóge.
Jërëjëf.
Nee na yaay combat am, tontu ko.
Waaw, moom it mooy sama combat.
Moo gën nag.
Nii la àdduna kañ, dëkkandoo dëkk jàmm ci gën.
Dëgg yàlla. Léeg-léeg.
Léegi mën naa nuyu sama gan.
Nuyu sa gan.
Jërëjëf. Alors imam, ñu ngi lay nuyu di am mbégte dalal la ci plateau bi, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, ñu ngi wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Suñu soppe yi yi nga xamante ni yéen a nekk Sans Limites, nekk ay jàmbaar, jàmbaar yu ñu xam démb tey ñëw dawati raw. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoo leen di suivre, que ça soit ci diaspora bi la wala ci biir réew mi ci boppam, wala boog ñi nga xamante ni dañ leen di déglu te yoruñu bët yuñ leen seetaane. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax salaamaaleykum, di jéggalu tamit ci xaw a yéex a
Déedéet.
Macha Allah.
egsi bi parce
Baax na, baax na, tardé woo fi nga ñëw baax na.
Y a trop de bouchons donc.
Baax na, baax na.
On comprend.
Parce que dama jàppoon ni 10 heures la, mais alhamdulilah ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Bismillah.
Ci fàttali internet yi ñuy seetaan, ki ñu dalal tey mooy imam Khalifa Babacar Ndiaye, Modap Pastef. Tey moom la ñuy àndal ci waxtaan bi. Ajaratu moo ñuy gunge.
Waaw kay, Ndiaye Diatta Ndiaye, jërëjëf, dalal ak jàmm. Ajaratu Nabou Cor, merci beaucoup.
Bonjour.
Pape Ousmane Cissé, merci. Ngone Saliou, merci. Internautes yi, na ngeen def?
Ñu ngi sant.
Naka suba gi bàyyi yéen a ngi ci jàmm? Nañu terminer àjjuma ji ci jàmm, ñu yër yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ci suba gi.
Booy dem mën nga ma waxaaleel dara.
Waa kii kàlla.
Balaa ngay démarrer, waa régie.
Waaw.
Indi ma ni ñi ci ginnaaw, waxuma sax waa régie, ma ni ñi ci ginnaaw.
Waaw.
Café bu amul blessé dina am de.
Bu amul blessé dina am ku gaay.
Yow Khalifa gi.
Blessé dina am.
Ah, blessé dina am de.
Dina am, nañ koy indi.
Ah waaw, ba pare ba pare ba pare ba pare com maa ngi ñëw de, barki Sëriñ Bamba, du ngeen ma waaxu, may leen ma tuuti rek ma ñëw, xaar leen rek, yéen yàkkamti ngeen lool.
Torop.
Waaye di ngeen ma may com.
Jëlal.
Café gi bu nu revier ba pare, dimbali ñu ci ndox mu ñuul mu saf suukar mi, waaye dimbali ñu ci, waaye roof ñu kii kérosène.
Jaruñ ci def suukar.
Bu ñu nekkee ci àjjuma ji nii day xaw a métti.
Oui.
Waa yéen kii kan la? Xaafa ngi. Namoon naa la Sàll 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 Sàll, naka njaboot gi? Ndillaay Sàll barikal ba yaa ngi ci jàmm. Ndillaay namoon naa la kay xalifa nag. Aminata Mbengue Ndiaye waa kay, ah ana Barthélemy ma ba Barthélemy dama koo gëj a gis kay jaas, gëj naa koo gëj. Ah, ma nga miiri ba. Ah, yéen a ngi gisante. Ah waa kay, waa ana jeejee. Ah waa, ah waa, tuwaar kàll tuwaar kàll. Pape Ousmane mi ngi fi, mi ngi fi. Ah Xalifa Ndiaye, waaw Ndiaye Ndiaye imam moom la ñu invité kay. Billaay sàllaw ndeysaan Sàll Sàll, namoon naa la nag Sàll. Ndillaay Sàll Sàll.
Waa silence bi nag.
Imam damaa jombi.
Ah d'accord, dañoo.
Xalifa dama koo gëj a gis. Yow romboo fenn xalifa, dajew leen, déggantew leen téléphone.
Yaa ma ko woon.
Ah xalifa dafa.
Ma ne ko yaa ma ko woon suba teel bi.
Yéene kaay bii di laas.
Mbaa micro bi tëj na.
Tëju na, tëju na, kenn déggu.
Tëjuwul de.
Pape Ousmane léemu ma, léemu ma, cata gi may bëgg a dugg.
Tër ji mër ji.
Waaw billaahi. Waaw.
Borom jox naa la rendez-vous le 25 palais de la République.
Fantam
Yaa imam, tey la àjjuma.
Astaghfirullah bokk, astaghfirullah.
Dara nekku ci. Dara nekku ci imam.
Ay de.
Wa atubu ilayhi.
Dara nekku ci, bul tuub, dara nekku ci. Dara nekku ci kay.
Nee na Pape Alé jox naa la rendez-vous palais le 25.
Wa.
Je serai le président, cinquième président.
Yaakaar
Naa bokk rek.
Pape Alé na ko ah ouais. Mu ne ko peut-être sixième, oui.
Da day fekk mu âgé. Yëf yi dafa am
Te dama lay wax sixième sax wóorul nag.
Xañ na Jomaay jàppale ko rek changer affaire bi.
Jomaay man.
Yóbbu ko 80 bokk.
Jomaay mooy
Kan la?
Xanaa Jomaay nag sañu
Nabu kan la? Juumaay.
Jumaay. Imam Jumaay mooy Sonko.
Ah.
Sonko mooy Jomaay.
Waaw, xam naa ne Jomaay mooy Sonko.
Tondo ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar borom juumaay juumaay yaa ngi nii.
Ñu ngi koy ziar.
Président Diomaye war naa yónnee Pikine. Ndax li nga turandoo kii, nañu waxante dëgg.
Déet waay.
Turandoo kii.
Garaawul, xale la.
Diomaye de du xale.
Moom it la.
Luy loolu di tiital nit ñi.
Moom c'est que xale bee bëgg président. Fu mu ko séen ne ko tondo Ba tondo ma mu ne ko juumaay ngeen nii, mu ne ko juumaay de metti na.
Jumaay yi ngi nii.
Wax dëgg Yàlla.
Élection yi lu romb rek wooy rek mu ne i tondo yaa ngi dégg jumay mu ngi romb de, ñu dem.
Boobu war na xam ne Diomaye gagné.
Jumay mu ngi romb.
Wallaay ndeysaan.
Yow ma loolu amul dara la jox.
Laas yéene kaay.
Bébé na bu rek.
Laas yéene kaay dafa xëy tey wax ci Khalifa Ababacar Sall mii Sall ngaar yi lam tooro buuru Gédé, wala du noonu? Noonu du noonu lañ lay taggee.
Buuru Gede am na ko moom.
Ah, daa am ku ko moom.
Xam naa beneen Sàll bi la.
Ah waaw, kon beneen Sall bi bu mu ci mënti doon. Xaaf daal boo bëggee dégg dëgg dafa dellu ca kër baay. Ah wax dëgg Yàlla, ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom mu toog. Te imam boo dee dem ba réer xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon.
Wala nga laajte foo jëm.
Ah.
Wala nga laajte fu may jëm.
Wala nga laajte fa ngay jëm. Njaay jaata, Yàlla na la Yàlla fal cat. Mu ne waa parti socialiste yi yéen moo waa Modab ak waa Pastef na ngeen waaj, ndax ñoom ña ngay waxtaanaat.
Moo waay.
Ña ngay waxtaanaat bu baax, ña ngay diisoo waat, ndax natt nanu ba xool élection yi ni mu demee, résultat ya baaxul. Pape Ousmane, baaxul bu ñu waxantee dëgg du dëgg. Baaxul, dañ leen a dóor ba ñuy bëgg a dee.
Moom nu mu jël sixième.
Ah moom xam naa tamit sori na ci classement bi.
Yaakaar naa Diomaye la premier.
Wax dëgg Yàlla.
Ngoné.
Waaw.
Amadou.
Deuxième Amadou.
Amadou.
Troisième Pur.
Waaw.
Quatrième, c'est pas Idrissa Seck ou moom la?
Kan Frewef.
Yaakaar naa moom.
Est-ce que du moom mooy quatrième?
Quatrième waaye cinq dama foog ne quatrième, cinq, sixième la jël.
Mooy quatrième. Imam baal ko na.
Jàmbaar la quatrième.
Baal ko, baal ko.
Waaw, mais bokk na rek.
Baal ko imam.
Ah kon moom
Moom li mu bëggoon
Mais moo waxoon la neen naa bokk rek.
baal ko.
Kon moom bosam matul frais de transfert.
Waaw.
Ah nag.
Yaakaaruma ko Des na de.
Dinañ ko jox ay 1%.
Baal leen ko.
Xaj na wéef yërëm ko. Wàññi frais.
Baal leen ko. Dañu waroon a njëkkee ci cascade d'accident bi, plus de 40 victimes dont 14 morts yoo xamante ne moom ci Koungheul, et le chiffre s'est alourdi d'ailleurs dernièrement. Et d'ailleurs woote nañu pour que ñi mën a mayee deret ñu dem mayee deret pour mën a sauver des vies. Soldat bi nga xam ne moom la Ngoné doon wax sànq, tué également en Gambie. Ñu ñëw ci rapport bu OFNAC bu 2022. Serigne Bass dafa vilipender ñi nga xamante ne ñoom ñooy délinquants yi, waaye loolu dinañ ci dëkk. Nomination sans appel à candidature, les premiers écarts du projet. Kon ba tey yéen a ngi wax ci ñu tàmbaleegul liggéey. Bismillah, ñu ñëw ci Libération. Ah, Libération na bëgg ngaa bëggal nag Ajaratu Ngoone Saliou nag, ndax Libération dugg nga fa Ngoone Saliou di liggéeyee, nga dem fa uti ay information daal di koy fësal ci yéenekaay yu tay bi. Yow ajjuma nga ne l'OFNAC dévoile son rapport 2022. Man rapport bu ma rayul ci atum ren bii, lu ma leen waxati bu ko gëm. Mu ne la bamboula des élus délinquants. Boo bëggee dégg dëgg, lii dafa weesu bamboula imaam, lii salsa la, lii pacanga la, lii funaanaa la.
Merengue.
Lii riitambale la.
Ak merengue.
Lii merengue la imaam.
Yaa imaam.
Barki Serigne Bamba, lii lu ne la. Waaye nag kaay ma wax la na Pape Ousmane mën na lu nangu mu nekk lu ne, waaye rapport du ànd ak slow.